Dégg nga.
Munoo génne benn këyit buy wane ni Daniel daf la mayoon kër gi.
Défi.
Munoo génne benn këyit buy wane ni këyit bii yaa ko moomoon.
Défi ne ko.
Procuration nga ci amoon. Procuration nag.
D'accord, léegi dafa mën a wax. Awa Balde dafa mën a wax. Te à chaque fois muy génn ay kayit wane. Aziz Ala Ndiaye défier na la. Mais s'il vous plaît, pour l'amour du ciel, génneel kayit rek buy wane ne yow procuration sax defalul na ko. Yow waa ji bi muy jënd terrain sax deful, amul procuration, amoo ci dara. Donc business la. Yow nga yaa xam na nga jëflanteeg ñoom. Amaana yow tasanteeg say mbokku bandi ñu jënd rek, loolu kese la. Business amul sentiment. Yaa jaayoon ci bi muy neex, yaa waxaale ba juboo ak ñoom ci lii, loolu c'est fini. Mais c'est vrai, man damay analyser, ah, effectivement noonu rek lay mën a demee, parce que mën nga am benn waay wala dara. Sénégalais tàmm na loolu, tàmm na coup d'état itam. Sénégalais tàmm na coup d'état itam. Donc mën nga nekk ak benn tubaab tey mu yor dara, nga gis ko bëgg ko, yaa ngi may dégg, fexe ba coup d'état ko. Léegi nga tasanteeg say mbokku bandi yu mel ni yow, ñoo xam te ne ay kaymaanan, mais ñu ne ko taraw liis. Mais ñoom li ñu jëflanteeg yow dafa leer. Yow li nga jëflanteeg ñoom yow kay moo leerul. Yow da nga nekkoon di daanu di glissé wu, loolu la. Mais yow yaa jaay sa yëf, ñu fay la sa xaalis. On t'a donné 50 millions. Ay magasin magasin ci réew mi, à chaque fois day publicité ñu di ko fay. Ku sëyee nag jëkkëru tubaab, tubaab boobu am xaalis, nga yor terrain buy jar 50 millions, dem ba léegi ngay publicité ñu lay fay 300 000. Quand même yow yaa ginnaawee, yaa sarete. Bu ñu fàtt, yow yaa liggéeyul, nangu woo liggéey.
Mooy demal nga jaayal ma. Soo jaayee ba pare nga indil ma sama xaalis. Yóbbu nga xaalis bi wala yóbbu woo ko, Yàlla moo xam. Jox nga ko Daniel wala joxoo ko, Yàlla moo xam. Te li gën a garaaw mooy terrain bii, alhamdulilah, Yàlla moo def mu nekk suñu wërsëg ñu jot ci, waaye du ñun seul lañ ci jël suñu xaalis.
Daniel génn.
Am na yeneen Sénégalais yu fi nekk yoo xam ni encaissé nañ ci seen xaalis te ñeme wuñ ko wax, ndax terrain bii am na ñeneen ñu ko doon jéem a jaay.
Awa seex la.
Bi ma Awa Balde jaayee terrain bi ba jëmmi jamono, am na beneen femme bu ñëw indi procuration bu légal bu ko Daniel defal, ni ko demal nga jaayal ma sama, xoolal ma sama terrain bi. Femme bi, bi mu ñëwee dem ci mairie bi di vérifier terrain bi, ci lañ ko xamal ne ko Awa Balde jaay na terrain bi.
Dégg nga. Dégg nga. Kër ji, parce que jëkkër ji yónnee na nit pour ñu dem vérifier xool ndax terrain ma nga fa ba léegi. Ba ma kooku demee vérifier ndekete or ko kon Awa jaay na terrain bi. Dóorkat la Awa sa leer ba teg ba mën a jaay kayit bi ñu defal ko décharge.
Bi procuration bi jeexee, xamul woon ni
Déglu.
Awa jaay na terrain. Te femme boobu ma leen di wax mi ngi Sénégal, ku ko contacté di appartement bi nekk Waterfront, femme boobu moo ko jaay. Pourquoi bi ñuy jaay appartement bi Awa yëgu ko? Kër gi nekk Grand Mbour bi ko Daniel di jënd. Mu nag.
Kon terrain bi leer na naññ ne kon bi Koy Awa Balde di jaay Daniel, ex jëkkër ji, kon yëgu ko. Daniel nag ku Yàlla yor kër Dakar yorul ne am na ku bind commentaire léegi ne looloo indi kon divorce bi, parce que Daniel yónni na femme bi pour mu dem vérifier ndax terrain baa nga fa. Mu dem vérifier, fekku fa terrain ba. Aziz Ala Ndiaye nga na génn taxaw leeral, comme moom dafa mën a wax te Sénégal am na yoon.
Doo jaay terrain ñu bind ci 50 millions bu leer, ñu jox la ay avance ak ay chèques yu leer, nga encaissé sa xaalis ba mu mat, nga tëb benn bis romb fa fekk ay chantier di jug rek, nga ni li ma leen jaaye woon terrain bi dafa ndaw. Man de dama ni ko soo indee benn këyit buy wane ni man musoon nga maa jaay terrain bi 100 millions, ma fay la.
Dégg nga.
Soo ma indilee benn këyit buy wane ni mus naa jënd terrain bi 60 millions sax, ma fay la. Soo ma indiloon këyit buy wane ni jënd naa terrain bi 500 millions sax, ma fay la. Li ngay wax amul benn këyit, li ngay wax amul benn preuve, li ngay wax amul benn foo ko mën a teg lu dul ci dañ ko waxante woon ci suuf.
Jënd sa terrain da nga koy tabax.
Nan ngay amee terrain nga ni 400 millions lay jar, nga bind 50 millions, ñu fay la ba mu mat, nga signé ko, jël chèque yi encaissé ko? Ah, man de dama gëm ni li ngay wax lépp musuma la tontu, waaye ba nga jëlee dossier bi nag yóbbu ko ci yoon, dañoo toog xaar la ba yoon def liggéeyam. Bi yoon defee liggéeyam nag, nga génn continuer waat di wax. Moo tax ñu génn di leeral. Yaa ngi ci accuser ay nit, di wax ni dañuy fay ay influenceur, dañuy fay ay nit. Billahi wallahi, amul benn influenceur boo xam ne nangu naa sax communiquer ak yow ci dossier bi. Du Kaliphone, du Rox, du Tange, du Adamo, du kenn koo yaakaar ni man mës naa la woo sax di nangoo wax ak yow ci dossier.
Dégg nga. Jubóowuñ sax, duñ laale.
Awa Balde, yow yaay wax rek. Ku la neex nga accuser ko, ku la neex nga tudd ko, ku la neex nga wax ko, waaye terrain bii dama bëgg nga wax sénégalais yi mosoo ko moom, du sa yëf, biñ koy jënd fekke wuloo ko. Dama bëgg rek nga génneel ma benn document sur ce terrain de 6169 mètres carrés bi nga xam ne nii biñ koy jënd, acte de vente bi ko jënd mi ngi nii. Acte de vente bi day, biñ koy jënd sa tur nekku ci. Acte de vente bi day, bi procuration biñ ci def du sa tur.
Kon ay business la.
Kon terrain bi mosoo ko moom.
Su ko moom.
Mosoo ko jënd, du sa alal, du sa moomin. Bàyyil di wax naan sama alal ngeen jël toog ci. Yaa ngi tooñ. 5 at yaa ngi wax. Yóbbu nga ñu parquet financier. Parquet nee na la, financier nee na la dossier bi classé na ko sans suite par défaut de charge. Doyatu la, nga yóbbu ma tribunal de grande instance. Bi nga yeggee tribunal de grande instance, nee nañ la nit mënu la ameel xaalis.
Si yow mi naan ça n'appartient à son mari, Aziz Ala Ndiaye li mu wax dafa leer. Dane terrain bi bi koy Awa Balde di jaay, maanaam jëkkër ji Daniel sax yëgu ko, parce que jëkkër ji après dafa yónnee, bi mu déggee rumeur yi ci terrain ba, ndaw si dem vérifier ko. Bi mu ko demee vérifier, mu gis na ne kon terrain bi kon jaay nañ ko. Kon ça veut dire jëkkër ji n'était pas au courant. Dafa doon gor. Am na ñoo xam ne duñ topp jigéen ba bu leen defee yenn affaires yi, duñ ko nekk di porter plainte, duñ ko yóbbu fenn, dañuy jàpp seen jàmbur parce que amul problème. Jàpp nañ ne loolu mu def du dara ci ñoom parce que jigéen la.
Ñu xamal ko ni ko terrain bi jar na. Te femme boobu ma leen di wax mi ngi seen bii. Alhamdulilah, Yàlla moo def mu nekk suñu wërsëg ñu jot ci, waaye du ñun sël lañ ci jël suñu xaalis. Am na yeneen sénégalais yu fi nekk yoo xam ni encaissé nañ ci seen xaalis te ñeme wuñ ko wax, ndax terrain bii am na ñeneen ñu ko doon jéem a jaay. Bi ma Awa Balde jaayee terrain bi ba jëmmi jamono, am na beneen femme bu ñëw indi procuration bu légal bu ko Daniel defal, ni ko demal nga jaayal ma sama, xoolal ma sama terrain bi. Femme bi, bi mu ñëwee dem ci mairie bi di vérifier terrain bi, ci lañ ko xamal ne ko Awa Balde jaay na terrain bi. Kon Daniel mi ko joxoon procuration yëgul woon sax ni terrain bi jaay nañ ko. Ëpp nañ di tontonte ak suñu moroomu doom, loolu duñ ko def. Li baax te leer mooy terrain bii ngay wër di wax ni dañoo toog ci sa alal.
Ci kanamu Sénégalais yi laa koy waxee, dama bëgg nga génneel ma benn këyit boo xam ne nii dafa concerner terrain bii. Terrain bi biñ koy jënd fekkee la woo ko, procuration bi defaluñ la ko, biñ koy fay fekke woo ko, bi ko Daniel di jënd nekk goo jabaram, nga ni sa alal la, yaa ko liggéey, yaa ko moom. Munoo génne benn këyit buy wane ni Daniel def la mayoon kër gi. Munoo génne benn këyit buy wane ni këyit bii yaa ko moomoon. Procuration nga ci amoon. Procuration nag mooy demal nga jaayal ma, soo jaayee ba pare nga indil ma sama xaalis. Yóbbu nga xaalis bi wala yóbbu woo ko, Yàlla moo xam. Jox nga ko Daniel wala joxoo ko, Yàlla moo xam. Te li gën a
Procuration la ci amoon, loolu la Aziz Aly Ndiaye njëkk a wax. Mais déglu leen li Aziz Aly Ndiaye waxoon kon, parce que Daniel moom bin jaay dafa mel ni kon yëgu ko, parce que Daniel am na kum defalaat procuration. Kon est-ce que Awa Baldé procuration boobu, est-ce que Daniel moo ko defalal wala lu mu lijjanti la? Parce que jëkkëram la woon, am na kayitam yépp, te loolu day dox ci réew mi. Parce que Awa Baldé bu demee bon fee nekk madame Sène, mën a dóor lu tolloog 200 millions ci réew mi, mook benn xale bu ndaw bu am 22 ans, damay fàtte tur bi, bu ngeen ma mënee bindal tur bi. Te xale boobu, bu ngeen dégloo baax, nee na lépp lu mu dugg Awa Baldé moo ko ci dugal, parce que Awa Baldé moo doon affiché wu di def publicité yi, ay diwam ak yooyu, xale bu jigéen di ko jaay Sénégal ki ne. Merci beaucoup. Awa Baldé di def publicité bi. Bu mu demee ba yàgg, Awa Baldé ci publicité yi Sénabam muy dugal ne moom dafay organiser ay natt, donc ku bëgg a natt journée 25 000 wala nangam nangam. Donc grande dame yi rek ñoo ko doon sëqatoo, parce que ku xamoon Awa Baldé ci jamono jooju, grandeur am ñu pour ñun dépassé na fii, parce que dañ ko doon gis ci showbiz bi, mu daan battre ñoom Wally Seck, di yéeg kaw seenu Pape Diouf, di yéeg kaw seen Youssou Ndour. Donc on le voyait très haut, donc da nga koy daal di gëm. Et puis mu jël ay influenceurs yoo xam ne ñoo nekkoon ci jamono ji, ku mel ni yaa Awa Rassoul, yeneen influenceurs yoo xam ne sax xawma leen yu bari, ñu ko doon publicité, di ko dugal Senap. Ñi ko daan topp xam nañ li ma wax. Am na ñoo xam ne dóor na leen, amuñu fitu génn fii, parce que am na ñoo xam ne ñemewuñu réseaux sociaux yi, surtout yenn jabaru kilifa yeeg yooyu. Am na ñoo xam ne ñemewuñu réseaux sociaux yi. Bu lu leen mën a def ci réseaux sociaux yi, dañ koy boole, mu neex leen mu naqari, ñu muñ ko, parce que duñ génn diñ wax, ñemewuñu réseau, parce que xam nañ réseau baaxul. Donc noonu la Awa Baldé dóoree ñëpp. Sénégalais yi di wër madame Sène, Mame Ndiaye Savon di ko wër, ñoom Rox di ko wër, te kenn mënu koo gis. Man mi maa dem ba découvrir ko, teg ko fii. Donc déglu leen bu baax attentivement, sénégalais del déglu.
Waaw, mooy terrain bii. Alhamdulilah, Yàlla moo def mu nekk suñu wërsëg, ñu jot ci. Waaye du ñun seul lañ ci jël suñu xaalis. Am na yeneen sénégalais yu fi nekk yoo xam ni encaissé nañ ci seen xaalis te ñeme wuñ ko wax. Ndax terrain bii am na ñeneen ñuñ ko doon jéem a jaay. Bi ma Awa Balde jaayee terrain bi ba jëmmi jamono.
Terrain bi kon am na ñun ci jot a encaissé. Samay wax de, nan déglu. Ay, kan moo encaissé? Baa du madame Sène? Déglu leen.
Benn këyit boo xam ne nii dafa concerner terrain bi. Terrain bi biñ koy jënd fekke la woo ko, procuration bi defaluñ la ko, biñ koy fay fekke woo ko, bi ko Daniel di jënd nekk goo jabaram, nga ni sa alal la, yaa ko liggéey, yaa ko moom. Munoo génne benn këyit buy wane ni Daniel def la mayoon kër gi. Munoo génne benn këyit buy wane ni këyit bii yaa ko moomoon. Procuration nga ci amoon. Procuration nag mooy demal nga jaayal ma, soo jaayee ba pare nga indil ma sama xaalis. Yóbbu nga xaalis bi wala yóbbu woo ko, Yàlla moo xam. Jox nga ko Daniel wala joxoo ko, Yàlla moo xam. Te li gën a garaaw mooy terrain bii. Alhamdulilah, Yàlla moo def mu nekk suñu wërsëg, ñu jot ci. Waaye du ñun seul lañ ci jël suñu xaalis. Am na yeneen sénégalais yu fi nekk yoo xam ni encaissé nañ ci seen xaalis te ñeme wuñ ko wax. Ndax terrain bi.
Du samay wax de, Aziz Aly Ndiaye moo wax. Nee na am na yeneen sénégalais yuñ ci encaissé seen xaalis te ñeme wuñoo wax. Kan kon moo doon jaay terrain bi? Ndax madame Sène la, Awa Balde la, kan la?
Am na ñeneen ñuñ ko doon jéem a jaay. Bi ma Awa Balde jaayee terrain bi ba jëmmi jamono, am na beneen femme bu ñëw indi procuration bu légal bu ko Daniel defal, ni ko demal nga jaayal ma sama, xoolal ma sama terrain bi. Femme bi, bi mu ñëwee dem ci mairie bi di vérifier terrain bi, ci lañ ko xamal ne ko Awa Balde jaay na terrain bi.
Mu ne jëkkër ji Daniel defal na femme boobu noonu nga xamante ne mooy bras droit am procuration bu leer pour mu jaay terrain bi. Mais bi mu ñëwee pour jaay terrain bi, dem ca mairie ba, lan ko xamal ne terrain bii jaay nanu ko. Samay wax, waxu Aziz Aly Ndiaye la, moo ko wax en publiquement. Monsieur le juge ngi déglu, monsieur le procureur ngi déglu.
Te xanaa Aziz Aly Ndiaye yabul justice su Sénégal.
Kon Daniel mi ko joxoon procuration yëgul woon sax ni terrain bi jaay nañ ko.
Dégg nga.
Waaye comme procuration bi valable woon na et c'était notarié.
Nee na Daniel mi ko joxoon procuration yëgul ne sax jaay nañu terrain bi. Kon man damay jàpp ne man, est-ce que Awa Baldé, Daniel la ko defal procuration? Parce que elle est capable. Ku mën a doon madame Sène dóor ay millions, plus de 200 millions noos ko 2023 ba léegi mosoo nangu ne yaay madame Sène, kon tu es capable de tout. Xam naa loolu Aziz Aly Ndiaye du ci mën a àgg, mais man sama analyse la, man personnellement sama analyse.
Et c'était une procuration valide. Ci la beneen femme indi une procuration tam par notarié, ñu xamal ko ni ko terrain bi jar na. Te femme boobu ma leen di wax mi ngi Sénégal, ku ko contacter di nga ko am. Bien yi Daniel am yépp, bi mu koy jënd, femme boobu moo ko jëndal. Su ngeen di dégg ñuy wax appartement bi nekk Waterfront, femme boobu moo ko jaay. Pourquoi bi ñuy jaay appartement bi aw yëgu ko? Kër gi nekk Grand Mbour, boobu Daniel takkagul Awa de. Kër yooyu yëpp, femme bii ma lay bañ a tudd turam moo yor toutes les procurations. Bëgg a wax pour ngeen xam ko. Bi ñu koy jënd, man waaxuma ni damay jënd de, dañ ma fekk sama bureau, indil ma ay këyit, ma laaj procuration bu leer, ñu indil ma ko, ñu def acte sur seing privé. Magum jëmm nag doo jaay terrain, ñu bind ci 50 millions bu leer, ñu jox la ay avance ak ay chèque yu leer, nga encaissé sa xaalis ba mu mat, nga tëb benn bis romb fa fekk ay chantier di jug rek, nga ni li ma leen jaaye woon terrain bi dafa ndaw. Man de dama ne ko soo indee benn këyit buy wane ni man mosoon nga maa jaay terrain bi 100 millions, ma fay la. Soo ma indilee benn këyit buy wane ni mus naa jënd terrain bi 60 millions sax, ma fay la. Soo ma indiloon këyit buy wane ni jënd naa terrain bi 500 millions sax, ma fay la. Li ngay wax amul benn këyit, li ngay wax amul benn preuve, li ngay wax amul benn foo ko mën a teg lu dul ci dañ ko waxante woon ci suuf. Nan ngay amee terrain nga ni 400 millions lay jar, nga bind 50 millions, ñu fay la ba mu mat, nga signé ko, jël chèque yi encaissé ko? Ah, man de dama gëm ni li ngay wax lépp musuma la tontu, waaye ba nga jëlee dossier bi nag yóbbu ko ci yoon, dañoo toog xaar la ba yoon def liggéeyam. Bi yoon defee liggéeyam nag, nga génn continuer waat di wax. Moo tax ñu génn di leeral. Yaa ngi ci accuser ay nit, di wax ni dañuy fay ay influenceur, dañuy fay ay nit. Billahi wallahi, amul benn influenceur boo xam ne nangu naa sax communiquer ak yow ci dossier bi. Du Kaliphone, du Rox, du Tange, du Adamo, du kenn koo yaakaar ni man mës naa la woo sax di nangoo wax ak yow ci dossier.
Dégg ngeen.
Baldé, yow yaay wax rek. Ku la neex nga accuser ko, ku la neex nga tudd ko, ku la neex nga wax ko, waaye terrain bii dama bëgg nga wax sénégalais yi mosoo ko moom, du sa yëf.
Leer na de.
Biñ koy jënd fekkewuloo ko. Dama bëgg rek nga génneel ma benn document sur ce terrain de 6169 mètres carrés bi nga xam ne nii biñ koy jënd, acte de vente bi ko jënd mi ngi nii. Acte de vente bi day, biñ koy jënd sa tur nekku ci. Acte de vente bi day, bi procuration biñ ci def du sa tur. Kon terrain bi mosoo ko moom, mosoo ko jënd, du sa alal, du sa moomin. Bàyyil di wax naan sama alal ngeen jël toog ci. Yaa ngi tooñ. 5 at yaa ngi wax. Yóbbu nga ñu parquet financier. Parquet nee na la, financier nee na la dossier bi classé na ko sans suite par défaut de charge. Doyatu la, nga yóbbu ma tribunal de grande instance. Bi nga yeggee tribunal de grande instance, nee nañ la nit mënu la ameel xaalis 7 at, xawma 6 at, ba mu neex la nga ñëw di ko porter plainte. Dossier bi passé na prescription. Kon lan nga bëggati? Yaa ngi tooñ. Tooñ baaxul, te nit ku baax du tooñ. Loolu laa ni woon naa ko leeral, parce que yaa ngi yóbbu nit ñu bari ci erreur, di victimiser wu, di wax, di wax, di wax, di wax, di wax, te li ngay wax musuma ko nangoo leeral. Dama doon bàyyi ba yoon def liggéeyam, ma génn leeral ko.
Lii nag leer na naññ. Lépp lu ma mës a seq ak yow mi ngi ci kayit. Musuma wax ak yow fukk def juróom. 50 millions lañ waxante. Te bi nga may jaay terrain bi, ay tool la woon, toolu bisaab. Moomuloo ko, musoo ko clôturer, gan gasoo fa teen. Terrain bi da nga koo fekk ci Daniel, mu moom ko, jaay loo la ko, defal la procuration, nekkul woon ci sa tur. Musoo liggéey ba jënd terrain bi. Munoo maa génnal benn acte de paiement buy wane ni yaa ko mës a jënd. Musoo maa benn acte d'offre buy wane ni Daniel def la may terrain bi. Doon jaayloo moo ko moom, ci turam la nekkoon, parce que bi mu koy am boobu takkagula woon, nekkagul woon sa jëkkër. Ndax li ko wane mooy acte yi mu ko jëndee, fexe naa ba am ko. Acte yi ñu jënd terrain bi yëpp a ngi nii. Kon boog loolu laa ni woon naa ko leeral. Wasalaamualeykum.
Gars yi, jàpp naa ne lii moom leer na naññ. Dëgg nag Yàllaa ko moom. Man ni ma leen koy waxee rek, farlu ma Aziz Aly Ndiaye tey, farlu ma ko suba, mais dëgg moom bu ñëwee moom faaw. Man nee naa leen du ma ànd ma nekk Géejawaay te nangoo koo reconnaître, kooku man du ma ànd ak moom. Man ànduma ak Aziz Ndiaye tey, ànduma ak moom suba, parce que dëmm la. Mais dëgg Yàllaa ko moom. Awa Balde it contre moo ko, mais sàcc la, parce que xam naa ay business yu mu def lañ ba ci dóor dóorati waaye di moo ko tax a doon lii tey. Awa Balde ba muy am ñu bari nekk ci TikTok bi xewuñu, du Maam Ndiaye Savon, du Maman Vulgaire, moo leen njëkk am visibilité fuuf. Ku daan kuy yéeg, koo xam ne da ngay yéeg seen kaw seenu Youssou Ndour, du n'importe qui, di yéeg kaw seenu Pape Diouf, di yéeg seenu Golden Boy bi Wally Ballago Seck, way ngay yéeg ci Momo Dieng mu di la way, kooku doon n'importe qui. Mais dafa fo. Awa Balde ba ko Yàlla tàccoo dafa fo. Musiciens yi la topp fo mi, hôtel bu ne maa nga fa di showbiz, lu ne mu dugg ci. Bu tijji woon magasin tey, heure bi war na romb fii, mais dafa fo alalam. Te c'est très normal, parce que Awa Balde Yàlla seex la ko jox, ñu juddoondoo yarandoo, mu am boycotté seex bi, musta jàppale seexam, te loolu du leen ko wax. Beneen bi ci tege mooy yaayam musul leen jëndal kër. Te man xale yu jigéen yu bari yi ma xam yi am jom am fulla, bu leen Yàlla tàccoo danañ jënd kër dugal ci seen famille, jël sa seex nga def ko muy sa bras droit balaa dara xew. Mais jamais du jamais, parce que lan, samba alaar la samba. Mais loolu kese la. Yéen da ngeen di gis nit nii ci TikTok bi nii rek di ko fan. Da ngay gis nit nii ci TikTok bi rek di ko fan, fekk ne sëñ bi kii li mu làmbal, boo demoon ba jege ko ba saafantoog moom biir lii da ngay génn ci moom, parce que yéenewul kenn jàmm, du dimbale kenn, ci boppam la nekk. Mais TikTok bi yomb na taal suuri, reetaan, defaru, may këpp, laal sa greffage wàcce wala def ni sëñ Bada Kéemaan, loolu yomb na, ku ne mën na ko. Mais dee leen ci tey tey atte dëgg. Bu doon loolu tey artistes américains yi ay R. Kelly, Puff Daddy du nekk ci kaso bi, te ñoom toj nañ tojati àdduna, jël ay disque d'or, jël ay disque dur, mais bi leen yoon waree atte da leen atte daan leen. Loolu mooy dëgg. Mais nekkul nit ku am buzz, am visibilité rek kooku nit ku baax la. Bu defee luy yoon ñu ànd ci, bu deful lu dul yoon ñu ne ko hey, li nga def du dëgg, du yoon, lii ay tappale la, génn ci. Sëñ bi, loolu mooy dëgg. Mais ay tappale doo ci far nit. Sénégal dañuy waxante dëgg. Léegi nag beneen cas bi ma leen wax mi ngi nii, ma jàll ci yéen ñuy dagg, mooy kaawu jigéen ak jigéen ñi. Ma ñamalaat leen beneen vidéo bu ngeen gisutoon. Dina yëngu moom. Vidéo yaa ngi daanu rek, xale yaa ngi wax de, dañoo jote, dañoo jote seen biir nag. Waaw, mi ngi nii, dañoo jote ñoom seen biir, mi ngi nii, dañoo jote. Dégg bu ngeen dégloo fii seen xuloo bi, déglu leen.
Salaamaaleykum sëñ Bada.
Non, bii man lay waxal.
Man la mag.
Bii man lay waxal, non du bii, xaaral, boobu man la concerné. Ana audio bi sax? Waaw, xaaral.
Macky Sall ci loo ne baa yaa ngi ci jàmm. Yaa xam na lu tax jëloo sama appel. Boo jëloon sama appel rek dégg dëgg tey nag.
Boobu ba léegi yaa ngi jéem a dugg ci sama garde. Boobu ba léegi yaa ngi jël sama téléphone bi, jàppee ko marché Kermel. Chaque instant envoyé message.
Jigéen ak jigéen la de.
Supprimer Supprimer message.
Seeni jëkkër yi tamit jigéen lañ.
Dangaa jàngul nag, mënoo liir, waaye boo jàngoon.
Li waral coow li ak li tax ma jot ci vidéo yi, fiiraange ñoom seen biir, maanaam ñoom ñi ñooy xuloo seen biir, jigéen ak jigéen, parce que kii dafa jër jëkkëru kii, kii di fiire kii, maanaam ci jigéen ak jigéen la. Bu ngeen déggee, bu ngeen dégloo ci audio yi, jëkkër bu leen jàppee góor, jigéen jëkkër ji lay wax, déglu leen.
Mën liir di nga xam ne man sa jëkkër warum.
Pour waa cybercriminalité wala waa gendarmerie wala procureur de la République, benn tubaab la aussi. Tubaab bi am naa numéro téléphone am. Mooy faru logement doon ko gérer normal comme ñoom Pape Cheikh Diallo. Tubaab bi góor bi ni mu leen jëlee woon, kii tubaab bu jigéen la. J'ai son numéro. Bu leen neexee tamit ma dugal numéro am ba ndax ma dem, man je m'en fous, sama yoon nekku ci. Te faaw ma joxe numéro bi sax, parce que police dina ko soxla, gendarmerie dina ko soxla, procureur dina ko soxla. Donc tubaab bu jigéen la, moom moo nekk seen ginnaaw. Man preuve yu concordable lay teg. Donc dama bëgg ngeen déglu, après ma ñëw.
Macky Sall, ci loo ne baa yaa ngi ci jàmm? Yaa xam na lu tax jëloo sama appel. Boo jëloon sama appel rek dégg day nag. Boobu ba léegi yaa ngi jéem a dugg ci sama garde. Boobu ba léegi yaa ngi jël sama téléphone bi, jàppee ko marché Kermel. Chaque instant envoyé message, supprimer message, envoyé message, supprimer message. Dangaa jàngul nag, mënoo liir, waaye boo jàngoon mën liir di nga xam ne man sa jëkkër waruma ko. No ngay non bokkul ci ñi may war. No ngay man sama jëkkër moo ko gën a coofe aller retour, mën ko nag fépp, déggoo ma de, mën ko fépp. Moom moo may wër, xemmee ma, def ma ci xelam, ma xool ko soofu ma, mais ñu irante ma tëddee ko. Lii kese la, amul leneen. Man sa jëkkër du match de, te man ak yow it du match. Bàyyi heure bu sa kër yëngoo nga ne danga jël sa téléphone noonu yoo yaay vocal ma wala nga envoyé message.
Ci ñaari borom data kay.
Supprimé waat ko. Gis nga Jeeg bi nga doon, boo ko matee, li ngay def ñeme ko, li ngay def danga koy ñeme. Amoo sax pour di envoyé message di supprimer. Du nee nga yow danga làmb sa li nga yor mu duuf lool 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 lool, fees sa loxo, nga santi sa bopp, yëg na danga neex, mais ñemeel li ngay def. Boo ma vocalee bu ko supprimer. Man boo jàkkaarloo rek, man jàkkaarloo xale bu pare koo xamante ne jeeg yorul jëkkëram pour mu yor ko. Déggoo ma de, man meeg mo ne laa xam lu ma am, man maa ko liggéeyal sama bopp. Jëmp yoruma, yoru suñu kër, yoru sama yaay, yoru samay rakk.
Jëm.
Jëmp faydu sama kër, jëmp dëkkaluma, logé wu ma, nourriruma. Man góor bu ma nee duul, ma ne la katal sa ndey, ndax kenn moomu ma. Sa duulkat boo ko bëggee, dangay xool sa xarit yooyu ngay àndal, kat moo ci sa duulkat. Man taluma seen dëjjaw nday, muy yow di sa jëkkër, taluma sax seen lëfal nday. Vous êtes le cadet de mes soucis. Lijjantiwuma leen, lijjantiwuma seen caaba nday yéen ñaar. Sama téléphone bii laa bëgg nga bàyyi ko. Sa message bu mu ñëwati, du ma la bloqué nag. Bloqué non chéri, du ma la bloqué de, mais li ma bëgg mooy yow sa téléphone, sa message yow bu mu dugg ci sama téléphone, bu ma message ati, bu ma woowati. Bu ngeen bëggee seen duulkat, xool leen ci seen groupe boobu nga xamante ne ay duulkat yuy ànd ngeen, ngeen xool kan mooy seen duulkat. Boo ma message tey wala nga woo ma ci ay nonsense, dinaa toj sa cottu nday, kattaale sa lëfal ndeyu jëkkër. Maa leen gën a waga 100 000 yoon. Man nga xamante ne nag ba fëkki naata base, man dama lijjanti dëjëw ndeyu kenn. Man dama la tal, dama tal sa jëkkër ju manqué jooju nga xamante ne duulkat la, fu mu toog doo fajar lëfal ndayam. Man si naa nag neex nga nag Maxita, bis bu ma paasee fekk la Thiès ba di nga xam ne xabaa xam nga ne Thiès day yëngu te ngaa génn ci man moo gën.
Bul dem Thiès.
Sa jëkkër bu bëggee neexal Juliana, dem fa di duul, yow nga manqué.
Maxita. Juliana.
Juliana yow sa jëkkër yor la, ngeen di ut seen duulkat, ngeen ne yee ah.
Juliana.
Man dañ la ne man Fanjaay Fange mooy sama yaay. Dañ la ne man dama manqué wala dañ la ne man dama matadi. Bu mu amati say message ak say appel, téye ko ci sama téléphone bi.
Lii maa ne woon ñaata góor jënd ko. Téléphone bi maa ñàkk liggéey, takk sama ndigg li jënd ko. Bis boo ma vocalatee wala nga message ma wala nga woo ma, barki Seydina Muhammad, dañuy àtte man ak yow.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Génnal ci man, man lijjantiwuma sa caapa yaay bu ma lijjanti. Jeeg nga jeegul sa ruq.
Ramata.
Man fi may jeegu nii, man fi may sëy nii, maa ngi fiy ruq ba mu neex, ndax jeeg laa nag. Déggoo ma de, sama jëkkër nopp ma torop.
Jigéen.
Sa vocal bu mu ñëwaat.
Jigéen ak jigéen lay wax de.
C'est valable pour toi, c'est valable pour ton mari. La prochaine fois, je vais pas t'envoyer de message vocal. La prochaine fois, je vais pas t'appeler. Je vais venir jusqu'à chez toi. Que ce soit la première et la dernière fois.
Lii yëpp pour Ndata Mos.
Lijjantiwuma la bu ma lijjanti. Sama gàtt ci yow. Xamuma la, xamuma ko la xam.
Dinaa leen ko wan léegi.
Toi et moi, on ne boxe pas dans le même ring. T'es pas mon égal. Reste dans ton coin, je reste dans le mien. Je ne suis pas ta rivale.
Dinaa leen ko wan léegi, mi ngi nii. Man kay preuve. Ay doom sax kon ñoom dañuy yor xale. Boobu mooy wubi bi mooy wubi bi xanaa yoos bi, yoos bi, ah, bi mooy wubi bi xanaa. Yéen waaroo go leen sax, pare guma ak yéen parce que man du ma bàyyi. Ah, wala ñaareel. Ah, jar na laaj kay yaaw. Maanaam li tax ma ñu mën a jot ci affaire yi, bagage yi nii, vidéo yi ak audio yi, parce que dafa am yeneen yu garaaw yoo xam ne yooyu du ma ko teg fi moom. Li tax mën cee jot mooy affaire de jalousie. Kii dafa takk kii parce que wan naa leen sànq mariage bi. Donc kii dafa jaloux, léegi moom bañu ci dara, day badax lépp. Moo tax ñu may badax audio yi, bajax ma vidéo yi, badax ma lépp. Man nag du ma waxee samay source, mais mi ngi may dégg, mi ngi may seetaan, ñoom tamit ñu ngi may dégg, ñu ngi may seetaan. Léegi li may wax, kii di dugal ronko ñi, modérateur, modératrice, xanaa gisoo leen ko, ngeen am nu ngeen def ak moom. Moytul, dañ lay bloqué de, dégg nga? Ki waatee dañ lay bloqué nag. Yaa ngi noonu, yow yaay seet rek. Ñun duñu tere live, dañuy continuer, on continue. Procureur bu Thiès xanaa dina jot ci lii, gendarmerie ñu ngi koy seetaan, parce que lépp lépp Thiès la xewee. Police bu ñun, police ak gendarmerie wala procureur, du ñun ñooy wañ loxoom wala di ko wax nii ngay def wala ne, parce que ñoom seen liggéey la, seen métier la, te loolu lañ xam, ñooñu ko gën a xam. Ñun li ñuy def, ñun li ñuy def mooy am nañ ay preuve yu concordable, dañ koy génne, tas ko ba àdduna bi ñëpp xam ko, jot ci. Ñoom nag bu ñu defee seen liggéey ñoom la, ñun dinañ apprécier. Bu ñu deful seen liggéey tamit ñoom la. Mais li wér te wér moom, société bi mi ngi yàqu. Sénégal mi ngi yàqu bu baax a baax. Xale yaa ngi gën a am fit, xale yaa ngi gën a capable, xale yi ñu ngi gën a influencer sunu doom yi ak sunu sœurs yi, parce que lii ñu influencer la dafa yomb. Comme waa ji fi dugg sànq waxoon na ko, gis ngeen aada nee na jabaru jàmbur yi sax ni leen di jël di leen ci dugal. Man xam naa ci ay jabaru jàmbur ñoo xamante ñi ngi ci. Am na ñoo xam ne damay déggante ak ñoom, xamuñu ne sax man xam naa leen, te man xam naa leen. Am na, bari na fi. Donc lii war nañ cee jóg. Kii nag benn tubaab moo nekk ci ginnaawam. Tubaab bi mi ngi nii, yor jox nañ ma numéro am. Numéro bi mën naa koo dugal ba dax ko, man lépp laay ba dax, sama yoon nekk suma fu police bu ko tee contacter mu contacter ko. Donc tubaab baa ngi nii, kii mooy tubaab bi. Tubaab baa ngi nii, numéro téléphone baa ngi nii, yéen ñiy dagg: 00 33 66 60 95 848, Pour procureur bu soxlaa numéro bi. Ana capteur kat yi? Xam naa ne bind nañ ko bu yàgg, du nit de gars yi. Ana ñuy capté? Xale bu jigéen bi moom mooy faru kii. Donc xuloo bi yëpp fii la dépendre, fii la commencé. Loolu dinaa ci ñëwaat. Donc kii gisuma ngeen bind numéro de, wala numéro bi, wala numéro dafa gaaw ni ma ko joxe, ma waxaat ko. Wax leen ma, numéro bi dafa gaaw ni ma ko joxee. Numéro bi ma joxewaat ko. Kii de bind na ko, mais dafa mel ni matalu ko. Waaw, kon capté leen ma bi ma joxewaat numéro bi. Dafa mel ni sànq ci bëccëg la seen yaram gën a tàng ke léegi nii. Kon ma joxewaat numéro bi, ngeen bind ko, ngeen capturé ko. Numéro baa ngi nii. 00 indicatif bi nga def 33 66 60 95 848. Dina leen ma ko ma xool. Ñu tëbal ko. Ah, yow xanaa ci nga bokk ba naan ñu tëbal ko, ñu tëbal live bi. Donc mi ngi noonu, 33 66 60 95 848. Waaw, villageois, merci. Mais jiital la 00 yi, parce que am na sénégalais yoo xamante ne yaa ma gën a xam, da ngay jiital 00 yi, du jiital, dugalal 00 yi. Kon mi ngi noonu. Donc mi ngi nii, or bii nii, or bii la tubaab bi sàcc. Or bi donc bokk na ci li indi coow li. Gis ngeen ko nii, parce que tubaab bi aussi dafa am jëkkër. Or bii la tubaab bi sàcc ci jëkkër ji, jox ko xale bu jigéen bi. Donc mariage bi mi ngi amee fële nga xamante ne ni moom mooy Thiès. Thiès nag xaw ma am na kilifa wala amul kilifa, waaye jaaxal na ma. En tout cas mi ngi noonu, ñun ñi ngi toog di seetaan di xool. Waaw, ndax Thiès moom am na kilifa wala amul kilifa, ndax am na loolu lépp man duma ci àgg, mais daal en tout cas Thiès la xewee, Thiès lay amee lii nii. Donc mi ngi noonu. Waaw, Thiès googu lay xewee. Waaw, donc jigéen ak jigéen. Non, réew mi yàqu na, c'est fini ba pare. Dafa mel ni dañ leen dooleel, dafa mel ni daal lii ayul, kenn terewu ko ci réew mi. Man su ma juumut, dafa mel ni kon ñoom kenn terewu ko ci réew mi. Mel ni lu waay neex def, wane ko fàng mu ne dàng. Donc ñoom moom fi mu toll nii, donc ñoom d'accord. Donc dafa mel ni ñoom fi mu toll nii Sénégal moom lii kenn bañu ko, dawuñu ko ñoom, parce que lii dafa doy waar, moom dafa doy waar, c'est flagrant délit moom. Ah, c'est tout à fait grand délit. Soo ko woon na ko sànq ci live bi, xaw ma ndax man duggoon na sànq ci Soko, ci live Soko bi ko Soko wooyee, duggoon na fa sànq ki nga xamante ne mooy Maxita. Donc dama xamul nga ndax ah, mais lu waay def boppam, mais buñ seetaanee aussi réew mi day gën a yàqu, buñ seetaanee réew mi day gën a yàqu. Kon yow mi ma doon informé tamit naan ma Kocc dafa génn, Kocc génn, Kocc mi ngi Rëbës ba léegi. Def naa samay investigation, Kocc mi ngi Rëbës ba léegi, génnut. Xam naa ne ñàkkul yow publicité nga bëgg ma publicité ko site internet bi, parce que site boobu site porno la moom tamit aussi. Nee na ma nga Kocc moo ko moom, waaye bi ma ci dolli def na Kocc dafa génn te Kocc génnut. Benn site la boo xamante ni moom fiy dugal ay data ki koy sénégalais yu laalante. Waaw, ñu ngi ko fa dugal. Waaw, site bi mi ngi, site bi waaw mi ngi noonu. Waaw, donc noonu la demee. Réew moom yàqu na, c'est fini, c'est fini, yàqu na réew mi moom, c'est fini. Parce que au moins jamono jële sax gars yi ñu ngi ci doon jéem ay mbir, mais fi mu toll nii moom defatuñ ci dara. Ah, damaa yaakaar daa bëri façon kay, man kay jaaxal na ma, je ne sais pas de, parce que bu demee ba ñoom seen biir ñuy xuloo, data ak data di xuloo, ku ne di bu kii nangoo jëkkër ji, kii ñuy xuloo di fiiranteeg lu ne, kii takk kii, te ñoom nin fiiree, seen fiiraange moo gën a bon ñun suñ fiiraange. Ñoom seen fiire duñ baale.
Kenn amul droit laal moroomu kenn, même ba ci boroom ñaari tur yi nii noonu la tamit, góor ak góor nii noonu la. Koo xasa laal nii, keneen bu ko laalee da nga koy bàyyi. Waaw, da nga koy bàyyi, ñoom noonu la, da nga koy bàyyi daal di koy tuddee caga. Donc ñoom góor ak góor tamit am na ci caga. Waaw, lu doy waar. Lii moom kenn mënu ko lijjanti, kenn mënu ko layal lii, kenn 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 kenn. Lii dafa doy waar, lii c'est trop grave. Ñaaw sax, man de duma leen wàcc. Seen doom la xanaa. Am ñoom dañuy sëy quoi, ñoom dañuy sëy. Ñoom dafa mel ni seen sëy sax moo gën a neex ñun suñu bos, parce que ñoom dañuy dem piscine, dañuy dem restaurant, dañuy moom daal doy na waar. Waaw, ñoom moom dañuy gundaandaat quoi. Ñoom franchement ñoom dañuy gundaandaat. Donc Pierre Robert mi nga xamante ne moo nekkoon ci ginnaaw ñoom Pape Cheikh Diallo ak tubaab bi nga xamante ne moo nekkoon ci ginnaaw Ndiaga Seck. Donc xale yu jigéen yi aussi tamit benn tubaab bu jigéen moo nekk seen ginnaaw, mooy fay appartement yi, di leen yónnee xaalis ak weer, argent de poche ak yooyu. Donc tubaab bi génne naa ko, joxe naa numéro am. Ñàkkul ne policiers yi ñu ngi ci live bi di ko seetaan, wa ilaa seen indicateurs yi ñu ngi fi ba amaana dañ joxe numéro yi. Bu ko defee ñu mën a def seen track yooyu, xool téléphone yi, xool affaire yi ba xam ne Marati boobu li muy wax dëgg la. Bu ko defee nag lu ñu ci def baax na. Ñun ñu ngi toog di seetaan, am nañ yaakaar ne suñu justice moom lépp lu dul yoon xëy na ñoom dañ ci jug taxaw ci ngir aar ak sàmm sunu xale ak suñuy doomu réew. Am nañ ci yaakaar bu baax a baax, parce que ñoom ay kilifa lañ, ñun kenn du leen wax ñoom li ñuy def ak lu ñu dul def, ndax ñoom seen métier la te xam nañ ko, te ñi ngi doxal wax dëgg Yàlla. Ah, kon ñun ñi ngi seen ginnaaw di leen ñaan, di leen tatagal bu baax. Waaw, daal mi ngi noonu di toog di xaar, waaw, xam après luy xew fuy war nañ di mujjee ki ak i gëtam. Mais daal lu am la te ñoom duñ bàyyi, ñoom ñi ngi ci bu baax a baax a baax, ñi ngi seen yoon lañ nekk. Waaw, ñi ngi seen yoon, ñi ngi avancé, ñoom amuñu problème boobu. Zéro stress na ñuy demee. Waaw, zéro stress. Waaw. Moom doy na waar, réew moom yàqu na moom, réew mi man lii mosuma ko gis vraiment. Ba pare dañuy dëggal seen bopp ñoom. Vidéo yi li ma ci yor bari na. Lii dafa yéeme. En attente, pourquoi en attente? Voilà, salaamaaleykum nijaay, ziar naa la, na nga def? Mbaa yaa ngi am jàmm? Nijaay, ziar naa la. Pare Maxita dafay encaissé ay nattu jàmbur yu bari. Xam naa natt bi da ko doon jox far bi. Ki ni ciy wax, ki ñu ciy wax Maxita dafa encaissé ay nattu jàmbur yu bari. Gars yi ñu ngi koy woo aussi, mënuñu ko jot. Amaana loolu tamit dossier boobu ñu may seetaan, bu ngeen mënee dem police, ngeen dem police. Bu ko defee mu doon yëpp benn yoon. Police moom bu xasee dugg moom du leen tijji lépp, wala ngeen dem gendarmerie. Xool leen ban moo ci gën a xarañ rek, moo xam police. Waa baal leen ma de, maa tëj sama micro. Salaamaaleykum ki ne Macky, ziar naa la. Ki ne Macky, na nga def? Maa ngi lay ziar. Ki wër rek nga wàcc, nga baal ñu, dégg nga, on est en train de faire live donc.
Non, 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 non.
Donc s'il vous plaît, ah, boo kii wër rek nga wàcc, on est en train de faire live. Voilà. Ne Macky, boo kii wër rek nga wàcc, sinon dama lay bloqué de. Live dafa metti. Buñ tijjee antenne bi pour ñi nga xam te ne xëy na dañoo bëgg a wax wala dañoo am ay preuve wala dañoo xam ci cas bi dara pour ñu yéeg.
Sëñ Bada.
Salaamaaleykum, waa ziar naa la jëwriñ, naka def?
La sa nijaay, dama lay wax ne la maa ngi ci suuf rek di la tappate.
Kumba Yow loo bëgg waa xarit ay ñooy bëri moom foofu lay ñëw yëpp lii sax laa xamul lii moom jaxase ñoo mënul ànd waaye kon ma.
Waaw, man a sa nijaay, maa ngi ci suuf di la bàyyi xel.
Ziar, ñu ngi lay ziar.
Dégg nga?
Ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay ziar.
Nekk ci rek.
La jox sa wàcc waay, ndeysaan, jaajëf, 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 ndeysaan, kontaan nañ baax a baax. Maa ngi participation, xawma lan lay bind nii. Ah, donc Mboy, ziar naa la Mboy, na nga def? Mboy la Fur, yaa ngi ñuy dégg?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Fatou, nuyu naa la, mbaa yaa nga am jàmm, naka yi tey?
Delloo ziar ba danaka foofu, yaa ngi ci jàmm bu baax.
Ziar baax a baax. Noo gisee kaa bi, noo ko déggee?
Ah, man de Sénégal daa yàqu léegi, man de damaa jaaxle.
Doo ko gëm de ah.
Man de gëwuma ko ba tey, man instant bi man damay naan lii est-ce que du montage.
Du montage, dëgg la.
Jaaxle naa, moom kay moo ëpp doole, moo ëpp doole de, te moo gën a profond. Ah, man de damaa jommi.
Jigéen boo xam ne
Laa ilaha illallah, yal nañ ci Yàlla musal.
Te partenaire bi da nga naan non, c'est pas possible.
Boo ko gisee góor nga koy teg, man mii man bu ma ko gisee borom rastay ba da góor laa ko tegoon.
Koy teg seen
Laa, man de damaa jommi, ñii de ñoo dàq bëggante sax góor ñi ak jigéen ñi.
Doy na wax de. Fi la Sénégal toll de.
Fii la Sénégal tollu de, te yow lii boo génnewul preuve nii, boo génnewul woon preuve nii, man xam xanaa xamoo jikko sénégalais yi.
Non, dëgg la, dëgg la.
Yaa.
Joxe numéro téléphone.
Jaaxle naa man.
Nuyu naa la sëñ Bada.
Lii nag procureur rek moom war na cee jug de, ndax dëkk bi mi ngi yàqu, ñii ñooy influencer xale yi.
Ah, procureur de ñu ngi leen di déglu, li ngeen di def ni am na solo, seen contribution moo tax ma bàyyi leen ngeen di wax parce que.
Li nga def nii moom am na solo, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Procureur bu ko dégloo dina tax mu def ci dara.
Ah, te lii fan la xewee sax?
Thiès, Thiès googu mbaa dëkkoo Thiès?
Doy na sëkk.
Thiès moom, non, Thiès moom ñu ngi yàq deru Thiès moom, waa Thiès moom dañoo war a jug moom.
Laa ti si man de damaa jaaxle man.
Ñëpp a jaaxle de, man maa la gën a jaaxle de, billaay. Thiès moom fi mu toll nii moom gars yi dañ leen ragal de moom fi mu toll nii moom.
Góor jigéen ñi lañ teg bët de, waaye lesbiennes yi ñu ngi lakk dëkk bi.
Ñoo ëpp ci réew mi, ñoo ngi lakk dëkk.
Ñoo ëpp ci réew mi. Xam nga da ngay gis ñaari copines yu ànd nga foog leen xarit alors que ay lesbiennes lañ.
Ay lesbiennes, merci beaucoup.
Waa kay.
Merci. Xam nga bu dee jigéen ak jigéen doo ñaaw njort.
Doo ñaaw njort, da ngay naan ay xarit lañ, ay copines.
Fekk ñu ngi toj.
Alors que woo ay lesbiennes lañ.
Non, ñu ngi toj.
Doo ci xam dara.
Non, ñu ngi toj dëkk.
Ah, yow ba dami yàlla na la Yàlla fay sa xol.
Amiin, amiin waay, amiin waay, dëkk ñu ngi toj dëkk bi.
Billaay.
Lakk dëkk bi, barke yonent bi lii.
Billaahi, ñii kay man damaa jax te dañoo am fit.
Dañoo am fit de.
Eh,
Dañoo am fit.
Yàlla nañu Yàlla dolli sutura daal.
Amin, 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 barke Alxuraan, amin waay. Ndeyaa, nuyu naa la.
Waa sëñ Bada, maa ngi lay ziar.
Waa yaa ngi am jàmm naka?
Maa ngi sant, maa ngi sant. C'est la première fois ma yëg sa live.
Ndeysaan, dëgg la.
Au fait man damay laaj ba xam data yi ba léegi ñoo nduroo benn la wala dafa am différence, parce que mënuma comprendre.
Dama yaakaar daa am
Bu dee daa am yeneen façon, nañ ñu ko wax.
Yeneen façon kay, daa am yeneen façon.
Parce que man sama problème mooy jigéen ak jigéen, góor ak ni ko Yàlla bindee, nga war a am jëkkër mu war laa teral, nga war a sëy di ci am tuyaaba. Yow sa moroomu jigéen mu wóor la ne yow li si ku jigéen ki li mu yor yow moom nga yor, nga war a këppalante ak moom.
Waaw.
Këppalante gi pour lan la?
Jaaxle naa.
Xanaa coow lii xanaa data sax tollul nii, data moom tollul nii. Ndax man ay nit dañ daan xuloo ci kii laal na sama far, kii jote naak sama jëkkër, jàpp naak ak sama jëkkër. Mais yow damay sëy, yow booy sëy ban kan ngay sëyal? Maanaam nekk doomu xaraam.
Nekk lele janju weesuwul lii. Àdduna bee yàqu te maanaam sëñ Bada, maanaam gis nga ñii ni ñoo feeñ le. Gis nga marié yi. Est-ce que xam nga ne janju lele janju marié moo ëpp fuuf célibataire yi? Ñi seen jëkkër yi tukki ñu ngi dëbb réew mi. Ay kii sama copine la, sama copine la, nga dem ca kër famille ma ñu dugg ca néeg ba di kakataay di reetaan, ñu ngi baaraamante seeni biir. Ay doomu xaraam lañ. Bu fekkee ñii moom procureur daa war a wax si ñoom.
Vidéo bi la ñuy partagé mu
Te gis nga ma wax la benn affaire, sëñ Bada, maa ngi wax ak yow lu sérieux. Gis nga tey jii bés bu affaire lesbianisme bii, maanaam affaire góor jigéen yi ni mu siiwee, gis nga lesbienne yi bu jógee di nga gis ay mère de famille, di nga gis ay femme au foyer, di nga gis ay kilifa, di nga gis ñoo xamante ne gi kenn foogawu leen, seen yaay yi ñu tëj leen ci kaso yi, seen doom yi jaaxle. Lu leer laa la wax. Ñu ngi bay bayal loo xam ñii ay xale lañu. Barki Seydina mu xame am na mère yu tojotoo yu jeex tàkk yoo xamante ne gii seen àdduna yëpp seen moroomu jigéen la. Ay kii sama copine laak ay dañuy duul, du seen copine.
Sax léeg-léeg ci kër gi.
Déggoo li ma la wax, ay nit ñëw sa propre sa xarit kese ñëw ci yow di def ci yow ay jour, sa jëkkër nekk fa, ngeen di fanaan di yeewandoo, ñu naan kii sama xarit la, seen kër lay jóge dafi def ay fan. Dañuy duul, ay lesbienne lañ. Kii jigéen ak jigéen ñi ay kii sama niil dañuy duul rek. Man damaa xamul problème bi fi mu àgg nii nii nii. Man dama jàppoon ne man dafa am yeneen data yu bokkut ak ñun bu ñu yor, bu dee dafa am beneen façon, ndax man lii nii lëf sax tollul nii. Wax dëgg neex Yàlla, man maa ngi wàcc.
Dëgg Yàlla.
Ay yow bul wàcc.
Sëñ Bara, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay.
Maa yaa ngi si jàmm?
Ci ko naka mu mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaye maa ngi am jàmm, borom information yi leer yi.
Ndeysaan, déggal loolu, déggal loolu.
Naa la wax benn affaire, procureur Saliou di ko xaw lu muy xaar si dossier jigéen ñi, mais xaa xaw barki Seydina Mohamed, dossier jigéen ñi moo gën a nar a garaaw bu góor ñi, barki Seydina Mohamed laa. Billahi wallahi, parce que Sénégal ngay gis ñaari xarit, yow demal si école yi ngay gis ñaari xarit yi, ñaari jigéen ñi ànd, nga jàpp leen ay xarit, nga naan ñi ay xarit lañ, ay lii lañ, fekk na jigéwun xarit sax, dañuy génn. Barki Seydina Mohamed, maa nga tegal sama bopp bët laa école Kër Massar, barki Seydina Mohamed. Wóor na Yàlla, gis nga jigéen ñi, billaahi wallahi, bu procureur tegoon bu leen tegoon loxo nga gis du garaaw, billaahi wallahi.
Dëgg dina tijjee ko dossier bi dina.
Ay ñoom waykat bu jigéen boobu, waykat bu jigéen bi.
Dëgg la de.
Ak lawe bi dëkk, ak lawe bi dëkk yëmbal da doom ji sàcc xaasu natt ba.
Ah bon?
Ah, man de du ma wax bari daal, du ma tudd, xam nga Sénégal neexul Waxee.
Joxe indice. Bul joxe indice, ñi ngi signalé live, bul joxe indice.
Waaw.
Waxal rek, bul wax, bul tudd tur.
Waaw, du ma tudd tur, du ma tudd tur, waaye en tout cas daal suñ duggee si dossier boobu daal da nga gis lu garaaw a garaaw a garaaw. Xam nga Sénégal neexul waxee, sant naa Yàlla nekkuma Sénégal, mais dafa nekk réew moo xamante si nii daal kenn mënu koo defar. Man góoma ne sax Sonko dina ko defar. Man Sonko sama président, mooy sama lépp, mooy sama lépp, mais góoma ne sax dina ko defar parce que xole la ak jukki yi.
Ah, dëgg la de.
Foog ñun, foog suñ xol yi changé ba pare. Maa ngi jéggalu ci lépp nag, sëñ Bara. Jërëjëf waay.
Jërëjëf, jërëjëf. Big Maxtaar Kumba, ziar naa la, Big Maxtaar, na nga def?
Yaa ngi ci jàmm, nama naa la.
Waaye maa la raw, maa la raw waaye.
Encore une fois di la remercier. Gis nga Bada, man ci sama desu dund gii du ma ne kenn Yàllaa ngi nii te gisuma Yàlla, ndax Sénégal Yàlla suturaal na ma ba bu weesoo Youssou Ndour, Thione Seck moo nekkoon waykat bi gën a mag. Yàlla defoon na ma am ak moom kóllëre. Pour expliquer rek journaliste yi di ci doore Cheikh Yérim Seck, Ahmed Aïdara ba ci suuf, ñu ngi may dégg, koo ci wax Big Maxtaar xam na ko, Badara Gadiaga ak Pape Djibril Fall. Mais Bada, yow da nga def rôle boo xamante ni si ci Sénégal kenn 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 musu ko fee def. Bu ñu waxantee dëgg, ñu bañ a jaayante.
Dëgg la.
Per bu xar sama xarit la. Fata el présidente mi ngay dégg, mun naa la envoyé benn son bu ma way. Jojo saa neex, mun naa la envoyé seen ay vidéo yu may souhaité joyeux anniversaire, samay xarit lañu. Maanaam pour wax la, Sénégal képp ku fi am tur, Yàlla def na ñu am lu ñuy jëflante man ak yow Bada. Mais Bada, barke Seydina Mohamed, ci ñi ma xam ci Sénégal yëpp, fit bi nga ci àndal ak dëgg bi nga ci àndal mosuma koo gis.
Billaahi, bu ko neexoon ni ñëpp bañ ko cee fekk ndax nekku fi.
Bada, Kaliphone Sall boo ko nee Big Matar, mun naa la ne appel sama xarit la, ndax dañ daan daje King Fahd Palace ci jamonoy Macky Sall, yaa ngi may dégg. Mais Bada, dafa am lu ma la bëgg a wax. Gis nga yow, man jàpp naa ne cagnotte sax Sénégal daf la ko waroon a defal pour problème bu ñu kët ñu jonn ñu jël lay avocat. Xam nga lan moo tax?
Bada, yow yaa ngi waste sa time for nothing. Li anglais yi di wax naan nothing for ma xaala, amul ngir Yàlla. Te yow li ngay def nii ngir Yàlla la, amul kenn ku la jox connexion. Ñiy mer nag, jàppal ni c'est des imbéciles de première catégorie. Mam Makhtar Gueye Jamra ci live laa nekk, sama xarit la, damay dégganteeg moom. Information bu mu mus a am partagé na ma ko, mais bu doomam bi ba tey joxuma ko. Kon am na ay non-dit, am na les waxul. Mais Bada, gis nga affaire lesbienne bi ngay xeex ak affaire góor jigéen ñi, boo ko déclenché woon Bada, tey xaaju Sénégal gépp si daa nañu. Kon tey jàpp naa ne képp kuy sénégalais di góor wala ngay jigéen war na laa sant. Ndax Bada, boo dekk man nekk naa Afrique du Sud, Afrique du Sud ñoo ëpp sida ci àdduna bi. Et man je parle en connaissance de cause, damaa nekk Afrique du Sud, nekkoon Johannesburg ci benn capitale bi ñuy wax Kempton Park. Kon man li may wax xam naa ko, Afrique du Sud bokk na ci dëkk yi ëpp sida ci àdduna bi. Mais Bada, tey boo déclenché wul woon affaire ñoom Ndiaga Seck beeg Pape Cheikh Diallo bi, Bada, Pape Cheikh Diallo xale yu jigéen yi di ko bëgg mu leen ñuy tëddee. Djiby Dramé xale yu jigéen di ko bëgg ñu ko mu leen ñuy tëddee. Ba pare ñuy tëddante seen ay biir di dem di tëddanteeg ñeneen. Sénégal nga xam ne daanaka fowum taat ni mu fi mel léegi dara melu ko fi, dañ ko banaliser. Xale yu jigéen yi am 12 ans yeeg yëpp, ñoom ñëpp kenn vierge tu ci. Bada, lu leer laa lay wax de, barke alxuraanu karim. Xale bu jigéen boo ci tiim, surtout élèves yi, bu ibbee lëfam nga ne lëfam maamam la yor. Yaa ngi may dégg?
Na rafet.
Non, dañuy waxtaan, man damaa, non, dañuy waxtaan soxna si rek. Gis nga soxna si, damay waxtaan, gis nga, wallahi laa lay giñal lépp nag waajur yi la. Ndax da ngay bàyyi sa doom mu indi élève naan ko maay besteeg maa moitié maa nangam di def ay vidéo di kontaan
Nit ku bëgg a yàqu di nga yàqu.
Nga jàpp ni ay xarit lan, alors que la ñuy dund buñ la ko waxee ba da nga ne du dëgg. Tey loolu lesbienne googu moo dem ba indi leen ñuy suus ak di voler. Te gis nga li ñu war a endurcir mooy penu drogue bi. Gis nga gel boobu doon joué yaay joor la xaw ma bu ñu ko jàppee maam joor. Biñ ne tëj nañ ko 2 mois, dama ne Sénégal dañu yeb. Ndax ñaata ay booy la ñuy jàpp ci ay joint yamba tëj leen 6 mois. Nga gis jigéen bu yor crack sa xeer drogue bu weex dur nga koy tëj ay 2 mois naan xaw ma ñaata sursis, loolu du yoon. Bu fekkoonte ne noq nañ ko 3 ans ci ko si bu yóbbu ko Kédougou. Barke Seydina ma góor sax balaa ngaa laala ci drogue di nga ko seet.
Sëriñ Bada, maa ngi lay
bëggee. Léegi bu góor ñi dee dem ci góor ñi, bu góor ñi dee sëy góor ñi, jigéen ñi di sëy jigéen ñi, fu jamono jëm Bada?
Sëriñ Bada Baye Fall.
Est-ce que xam nga ne Bada góor jigéen a yées moo ma taneel? Xam nga tax moo ma taneel? Xam nga tax góor jigéen yées te taneel ma? Ku góor gi sax dina ko rof ci bun, am na fu mu koy rof, mais jigéen ak jigéen foo koy def? Këppante ba seen coppare di booy ngeen sonal ñu quoi. Maa ngi jégalu bu fekkente ne am na lu ci dérangé wu, te xam ne xol bu jeex laay waxe Bada. Mais sincèrement parle, maa ngi lay remercier encore une fois. Lii nag na ci gars yi jël ay matuwaay, mieux vaut tard que jamais. Dëkk bi sida gi bari na te kenn xamatul kanay kan Bada. One love, kontaan naa.
Dëgg la.
Merci beaucoup.
Def ni am na solo parce que ñoom dinañ ci jot, autorités yi dinañ ci jot. Donc contribution bi am na solo lool. Waaw, jërëjëf, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar. Kuku Kumba, Kumba la xaw ma, Kumba da nga waxul Ansu, ziar naa la. Waaw, maa ngi lay ziar.
Sëriñ Bara.
Waa naka mu Ansu Dabo, Ansu Dabo.
Sëriñ Bara, Maa ngi lay bëggee.
am jàmm. Maa ngi lay bëggee, naka yitte yi?
Maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax.
Fii la
Ci kaw ci kanam rek.
Ndeysaan, dëgg la, ndeysaan. Jaajëf, jaajëf. Moo mel ni connexion moo neexul nag, bu keneen mënee jël mu jël. Am na yéene mais connexion bi moo neexul. PDG, maa ngi lay ziar PDG, naka yitte yi? PDG, bu dee yaa ngi ñuy dégg nga tijji micro bi.
Yeah, Bada.
Waaw, nuyu naa la, na nga def? Ba yaa ngi am jàmm?
Oui, ça va, sant alhamdu.
Naka yitte yi? Bisimilah, siifal.
Maa ngi ci jàmm, oui, di ziar ñi ne ci panel bi ah ak ñi ne ci suuf di déglu ah. Ça va, yaa ngi jàmm bu baax.
Ñoo ngi ci jàmm, ñoo ngi ci jàmm, ñoo ngi lay ziar baax a baax.
Oui, di rafetlu sa job encore une fois ah, parce que Yaakaar naa yow li ngay def nii, bu ñu amoon xam nga yeneen ñaar wala yeneen ñett ñu mel ni yow, lu bëri dina changer quoi ci affaire xam nga comportement.
Ndeysaan.
Billaay, bu boobaa lesbienne yëpp feeñ.
Lesbienne bi ak xam nga
Lesbienne yu ci dëkk bi yëpp di nga ko génnee.
Kanaara yi ne Sénégal quoi. Mais nag bare lii nii dafa sori quoi. Gis nga lesbienne yi ñu ngi ci kër yi, ci kër yi seen waa kër di leen gis xam ne ñii ay lesbienne la, ñu bàyyi leen ci. Parce que man mënuma concevoir jigéen Nga mat jigéen quoi, wala maximum nga am benn âge 15 ans, xam nga, 18 ans jëm kaw, di comportement comme góor, xam nga, ne sa seen kër quoi, ñu naan ay lii sama style laak lii moo ma neex ak di dagaraale. Gis nga boo yooyu, 100 % bi xoola ay lesbienne la, ba fu ñuy mujj moom la ñuy doon, parce que début bi comportement boobu la ñuy yor. Xëy na nag bu jigéen bi sax moom, xam nga, dina naqaree xam quoi, parce que moom comportement jigéen la, day sol jigéen, day def yëfu jigéen. Mais ñi woowee seen bopp ay góor lañ, ñi ngi ci gàlle yi, seen waa famille gis leen, ñi ngi fi, mais dañ leen di bàyyi ñuy dund loolu, di yor genre comportement boobu.